Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ñëpp ñi nga xam ni ñooy suivre seen bii di GCB Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp GCB. Comme ni ko sama waa ji waxee rek, Baye Assane, ñu ngi nuyu ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre. Commentaire yi ñu ngi koy gis. Vraiment, liñ ci neex ak liñ ci naqar yëpp nañ ko boole muñ, parce que comme ni ko Assane di waxee rek, ku la dul seetaan du commentaire say mbir, ki lay seetaan rek mooy commentaire say mbir. Kon yéen ñiy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu am fi benn chronique bu ñuy def rek, benn vidéo bu ñuy def boo xam dafay jëm ci actualité, ndax tey actuellement mën nañ ni Sénégal wala sax Afrique, benn actualité ëpp ko fi doole, muy problème mu Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ousmane Sonko ni état wàll si na ci loolu, daan ci dugg ci biir waxtaan bi incha Allah. Ñu gis tamit gars yi Ousmane Sonko yi, ñoom it niñ ci wàll see, daan ci dikk incha Allah. Ñu ngi nii ñëpp di leen jaajëfal, di nuyu sunu technicien bi nekk ci technique bi. Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Bàcc Masamba.
Waa, ñu bàyyi la nga développé rek.
Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu. Di am mbégte, contentement si toog bi nga xamante ni toog nañu ko. Di nuyu Sohi bu Diop bu baax a baax, di nuyu la Linguère, waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi abonné fii si CCB. Di leen wax nañ gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Waaye bàcc, di leen fàttali képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, baaraam bi def nii, maam bi taxaw, bul ko fàttee laal ne di leen def nii. Voilà, commentaire yi lépp lu ngeen commentaire, voilà, commentaire yi lépp lu ngeen commentaire ànd nañ ci. Naka noonu ñu nuyu kilifa yi diine yi, waaye nuyu sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ni ñooy aar daara. Waaye du ma fàtte mukk waa bitim réew, di soññaat gouvernement bi mu taxawu leen si seen ay jafe-jafe, ak baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, bàcc ma sàmba, ak marché yi si Sénégal yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Assane. Tamit semaine bi yëpp dama koy bëgg a def, mais dama koy fàtte. Sunu mbokki chrétiens yi tamit ñu ngi seen koor gi, ñu ngi leen di nuyu tamit ñoom it, di leen ñaanal aussi lépp loo xam ne nii woor nañ ko, ñaan ko ci dëkk bi, Yàlla indi fi jàmm, Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax Sénégal ñoo ko bokk, pays laïque la ñu wax. Ku ne xam na ni catholique ak musulman yàgg nañoo dëkk Sénégal te musoo am dégg benn rëng-rëng seen diggante. Ñuy sunu mbokki dëkkandoo yoo xam ni vraiment ñu baax lañu, ñuy doxal société bi lañu, ndax des fois da ngay dégg sax ñun jullit ñi, bu ñuy jël yenn exemple yi ci yar, ci yenn éducation yi, dañ naan xool leen suñu mbokk catholique yi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax seen koor googu ngeen di woor, bu leen fàttee ñaanal réew mi, muy abbé bi fi nekk. Assane.
Bàcc.
Ñu dugg ci actualité bi nag, mooy Ousmane Sonko. Dafa am benn xale bu ñuy wax Adji Sarr bu ko porté plainte ni daf ko violé.
Ndeysaan.
Mu demoon ci benn salon, moom Ousmane Sonko doon fa maase ba loolu dal ko fa, muy semaine bële passé. Léegi nag ki nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko. Ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mbir mi wëlbati na lépp, sëf ko Macky Sall ak Antoine Diome ak Serigne Bassirou Gueye. Ñoom la mbir wëlbatiku, mbir sëf leen mbir mi. Ni ñoom Adji Sarr dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Ñi nekk ci ginnaawam mooy Macky Sall, Antoine Diome, Serigne Bassirou Gueye. Léegi nag, pour mu leer ci bopp sénégalais yi, ndax Adji Sarr dafa porter plainte Macky Sall, Ousmane Sonko di moins, moom la porter plainte. Ousmane Sonko, ñu ni bu nu muriwul malaanu kiiraayam du mën a dem wuy ji. Gars yi daje nañ ensemble, muri nañu malaanu kiiraayam démb ci vendredi bi. Moom def na conférence de presse, nee na ni ñu muree malaanu kiiraayam baaxul, ndax jaaruñu ko fi ñu ko war a jaar. Kon du wuy ji. Te gisoon nañu première déclaration bi mu defoon, mu ni bu nu muree malaanu kiiraayam 10 heures, 10 heures 5 mu wuy ji. Kon muy ñaari wax yoo xam ne nii xaw na wuute tuuti ci ñun, ñenn ci ñun sénégalais yi. Muy nee noon buñ ko muree dina wuy ji, muri nañ ko, wuy jiwul, ndax nee na ni ñu ko defee jaarul yoon. Peut-être loolu xëy na moom moo xam fi mu ko teg. Gars yi tamit nee nañu buñ ko bu xasee ba muri, dañ ko yónnee convocation pour mu dem wuy ji. Bu wuy jiwul nag, leneen mën na ci xew. Léegi nag ci loolu la ñuy dugg. Gis nañ ni gars yi ñu ngi acharné wu ci gars yi Ousmane Sonko yi, buñ ko mënee tudde noonu, ndax ñu ngi jàpp di yóbbu rek. Jàpp nañu Guy Marius Sagna, jàpp nañu Karim Xrum Xax, léegi dañu am information boobu, jàpp nañu Dame Mbodj, jàpp nañu ñu baree baree bare, tant d'autres. Jàpp ba démb gis nañ ay jigéen yu jàllu ci mbedd, taxaw fi dañuy défendre Ousmane Sonko, police fekk fa jàpp leen. Léegi nag dama xamul ndax mbir mi Sénégal la ak Ousmane Sonko ak sénégalais yi la, wala Ousmane Sonko ak Adji Sarr la. Loolu mooy problème bi. Baye Assane, kan la ci Ousmane Sonko, kan la amal problème?
Jërëjëf Bàcc Masamba si laajam bu am solo boobu yi nga xamante ni laaj na ma ko. Di sàkku si yow nga ñaane moom bañ a pëtëx, ndax réew mi fi mu toll nii gaa yaa ngay pëtëx rek, yàlla na bu ñu pëtëx.
Waaw, mais foofu tamit Assane, ma defal benn 30 secondes rek. Gis nga Assane, actualité, ñun ay animateur lañu. Yaa ngi dégg li ma wax nii, dañoo jug pour sensibiliser askan bi. Lépp lu ciy dëgg, buñ ci ragal a duut suñu baaraam, bu nu bañ ku ñu mere, bu nu bañ it, bu nu bëgg it ku nu tàccu. En tout cas l'essentiel mooy ñun du ñu tooñ, du ñu wax lenn loo xam ne mënuñu ko justifier. Lépp lu ñu wax lu ne, fu ñu woo indi leen justification bi, dinañ ko justifier. Mais nag kanta Di wut lu neex nit tax ngay wax loo xam ne nii leer na ne lii naka sudul noonu la. Non, ñun fii doxewuñ noonu. Kon bismillah.
Yow de daa mel ne li nga doon leeral ma yow la nga ma laajoon lépp moom ba li nga indi nii tax mu fàtte ko wala ba tey nga ne Ousmane Sonko li nga xamante ni
Ousmane Sonko kan la amal problème? Adji Sarr la amal problème wala état la amal problème?
Da nga maa laajoon ni ma li nga xamante ni dal na ko. Nee na lépp président Macky Sall la. Ma ne bu fekkee ni président Macky Sall la te mooy li wér te dëgg la, Ousmane Sonko kenn mënut a tee ñu mandat dépôt ko, si kaso bi la jëm. Bu dee président Macky Sall la.
Bu dee moom la.
Voilà, ndax bàcc ni ma ko waxee woon, nit du fajaru dem si géej gi yor sa mbaal di napp ay at munoo jàpp, Yàlla dimbali la nga napp jàpp jën wa nga xamante ni moo gën a rëy si géej gi, indi ko ba si tefes gi nga sànniwaat ko si géej gi.
Mais bu fekkee président Macky Sall la tamit, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, ban intérêt la Macky Sall am ci loolu?
Waaw, du loolu nga du la laa ñëw pour leeral ko. Moo tax ma ne bu fekkee ni président Macky Sall moo nekk ci ginnaaw mbir mii, kenn mënut a tee mu mandat dépôt Ousmane Sonko. Kenn mënut a tee mu mandat dépôt ko. Léegi nag président Macky Sall, intérêt bi nga xamante ni am na ko ci mbir mi mooy Ousmane Sonko, ñëpp xam nañu ni fi mu toll nii moom moo teg, moo sës rëkk si gouvernement bi, ndax moo jëloon troisième, mook Idriss Seck fi nekkoon.
Mooy chef d'opposition actuellement.
Voilà. Idriss Seck, ñoom ñaara fi nekkoon. Idriss Seck dem na, moom it nanguwut a dem. Waaye nag ginnaaw mënut a dem te Idriss Seck dem na, te xam nañu ni président Macky Sall su laajee tey jii troisième mandat, exemple, Sénégalais yi dinañ ko mën a sanctionné dem ànd ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Mais tey ji bu faagaagalee Ousmane Sonko, tey ji bu laajee troisième mandat, xaj na ñi ngi nattable est-ce que am na keneen koo xamante ni mën nañu am si yaakaar wala diggante bi fii, est-ce que nit mën naa ñëw wane fi Voilà, nit mën na fee ñëw wane fi loo xamante ni nit ñi dinañ ko miin wala nit ñi dinañ ko gëm ba tax ñu mën koo jox réew mi.
2024.
Su boobaa pour Macky Sall gagner day yombaat lool. Moo tax président Macky Sall bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. Bu fekkee ni loolu ñu wax ni moo nekk si ginnaawam, bu dee moo wér, li tax mu bëgg koo faagaagal mooy moom président Ousmane Sonko bu mu bokk si élection yi, bu mu si bokk. Léegi nag moo tax kon ñu lalal ko googu yi ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx gi ñu ko lalal nag mu tàbbi ci, moom it war naa d'accord ni tàbbi na ci ndëgg sërëx gi.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Nan la ci tàbbee?
Voilà, nan la ci tàbbee mooy dem gi nga xamante ni jóge na ko këram si coobareem, bu fekkee ni Adji Sarr woowu ko, ndax it Ousmane Sonko man xaj na am na, mais dégg gu ma fenn fu mu ne Adji Sarr bi ma ñëwee ni ko lii, Adji Sarr bi ma ñëwee ni ko lee, Adji Sarr bi mu nee maa lii, Adji Sarr bi mu nee maa laa.
Waaw, looloo jaaxal Sénégalais yëpp ci mbir mi. Ñu jaaxal nit ñi mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr la amal problème, maanaam Adji Sarr moo ko porté plainte. Mu demoon doon fa maase wu. Mais gis nañu discours am yëpp lu ci ëpp ci Macky Sall, Antoine Diome, Bassirou Gueye muy procureur, ci la koy jëmale. Maanaam fait yi nga xam ne ni moo tax ñu porté ko plainte, man personnellement li ma ko dégg mu wax ci bëriwul. Loolu moo xaw a jaaxal yenn Sénégalais yi quoi.
Voilà, xam nga Ousmane Sonko tey jii affaire bu dee ak ceen la. Xam nga ceen gaa ngi tàmbalee ba mu génnee biir këram, ñëw si salon bi ba si Adji Sarr, ba ni mu génneewaat, ba ñi doon jël si Adji Sarr, ba niñ pelantee, ba niñ bindee, ba niñ defee népp. Mais Ousmane bi mu ñëwee, au lieu que mu tàmbalee si ceen gi, dafa ñëw si catu ceen ga la demaat, catu ceen ga sa Macky Sall.
Maanaam fait yi yëpp daal daa bàyyi commencement bi, introduction bi yëpp, dem ca fin ba.
commencé bi Waaw, fi mu war a commencé foofu la bàyyi dem sa fin ba, tàmbalee fa war a ñëw nag. Loolu moo si xaw a jaaxal ñu bëree bëri.
Waaw. Léegi dafa am benn élément bu am solo boo xam ne dama bëgg ñu déglu ko. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Ñu fàttali leen ni leen mbokk yi, ñun dañoo jóg pour sensibiliser. Faruñu ak X, faruñu ak Y. Suñu xalaat it kenn mënuñu ko tee wax, ndax ci réew mi la ñu dëkk. Ñaar yi damay Non, parce que dama xam li may wax.
Ba daam ku la tee wax sa xalaat.
Dama xam li may wax.
Maanaam?
Ñaar yi dañ ci am cër, muy diine l'islam, am nañ ci droit wax parce que ay jullit lañu. Beneen bi ci des, réew mii ñu nekk, République Sénégal bii, ci lañ dëkk, carte d'identité Sénégal lañ yor, kon am nañ droit wax ci sunu xalaat. Ça ne pas dire que ni nag li ñuy wax loolu moo nekk, mais am nañu xalaat di ko wax. Kon nañu ñëpp nangul ni ñuy waxee seen xalaat, ñu nangule noonu sunu xalaat ñu nit ak sensibiliser. Léegi Ousmane Sonko dafay wax ñaari wax yoo xam ne nii, Assane, foog ñu déglu ko ci ñëw, foog ñu dem régie déglu ko ñëw, bu ko defee mën ci développer, mbokk yi gën ci mën a génne seen ay xalaat. Kon ñu dem régie déglu li nga xam ne Ousmane Sonko def na ko conférence de presse bi mu def nii passé, ñu déglu ko ñëw développer incha Allah.
Ku mën a gis Macky Sall, na nga ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet. Macky Sall, ku ko gis na ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet, ndax mos naa gisee ak moom am déet, ndax wax naa moom am déet. Mooy président wu Sénégal. Sénégalais yépp mën nañu après wax ni Ousmane Sonko moo ne woon keroog bu ñu yëkkatee sama mbalaanu kiiraay muy sama immunité, keroog googu laay dem uyu ji buñ ma woowee. Ma wax ni dama ne woon bu dee jaar nañu ci yoon bi nga xam ne moom la constitution teg Moom la règlement intérieur de l'Assemblée nationale, nga xam ne loi organique teg, saa suñu jaaree foofu respecté ko, bu ñu yëkkatee sama mbalaan kiiraay ma dem fa. May wax sénégalais nag dañoo respecté wul loolu, te loolu man wax naa ko, avocat yi wax nañ ko, professeur de droit yi wax nañ ko, même organisation de société civile yi def nañu ñoom seen benn communiqué, muy Amnesty, muy RADDHO, muy keneen ak keneen, ne dañoo respecté wul àq ak yelleef Ousmane Sonko en tant que député ci ni ñu ko defee. Waaye nañ ko defee dafa respecté wul charte yi. Moo tax ma ne tey ak lu mun a am Assemblée nationale, sama immunité da jógewu fi. Conséquence nag bi ñu ciy tiiré, fa ñu nekkoon suñu diggante ak section de recherche, fa ñu nekkaat ba tey. Lii lépp nag ma tudd, kenn mooy responsable bi, mooy Macky Sall. Lan moo ko tax a jóg? Dama bëgg sénégalais yi comprendre ko, te loolu duñ ko ko nangul mukk nag. May wax ni lenn rek moo tax a jóg Macky Sall, mooy nu mu mën a gaawantoo juge bi inculpé ma, mooy mu ne man maa def li ñu wax, te du ko teg fenn nag. Ñu gaawantu def mandat de dépôt, mooy ñu ñëw téye ma, yóbbu ma ba Rëbës ci lu gaaw gaaw gaaw, fii ak fan yi di ñëw wala fii ak heure yi di ñëw. Lu ñuy def ba ne coppet jàpp Ousmane Sonko yóbbu Rëbës, loolu buñ ko xasee ba def, fa lañ lay bàyyi 3 ans, 5 ans, 10 ans, fexe ba génne la ci fichier électoral bi. Li ñu defoon Khalifa def ko Karim. Man maa ne man Ousmane Sonko ci sama bopp dinaa taxaw résister ci lii ñu bëgg a def ak nu ma ko munee, waaye daa ko résister. Mën nañ ma ëpp doole parce que ñoo yor, waaye du yomb ci moom de. Sama immunité laa yor encore. Ñaareel bi mooy.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Assane, élément boobu ñoo ko déggandoo, Ousmane Sonko wax ko. Man nag li ma ci dégg ci point mu wax lépp ci ay droit am la nekk. Xëy na am na question bu mu laaj ni sénégalais yi nañu laaj Macky Sall ndax xam na Adji Sarr. Loolu sax xëy na dinañ ci dugg après. Mais li gën a intéressé sénégalais yi mooy Ousmane Sonko nee na dañu woon bu ñu ko jaaralee ci yoon, ñëpp ñu wala boog ñi ëpp ci ñi ma dégg ñu jàng droit nee nañu li ñu muree malaanu kiiraayam jaarul ci yoon. Kon mu ngi ci ay droit moom Ousmane Sonko. Mais dafa am benn taxaw seetlu bu ma bëgg a def, mooy moom nee na député la ba léegi, gars yi dindi nañ malaanu kiiraayam. Il paraît que dinañ ko yónnee convocation pour mu wuy ji. Nee na du wuy ji, bu ñu ko yónnee convocation du wuy ji, dafay résister. Mais Assane, est-ce que résistance boobu mënut a taal réew mi? Est-ce que noonu muy résister, parce que nguur ku ne xam ne dafa am doole.
Waaw.
Te Ousmane Sonko entourage, maanaam gars yi ànd ak moom, xale yi dañ ko gëm. Tey ku bëgg a ñëw kër Ousmane Sonko wala fa mu nekk bëgg ko faa jëlee, loolu mën na indi benn obstacle boo xam ne nii mar day taali. Est-ce que tamit foofu duñ fa def taxaw seetlu, nan lañ mën a def ba mbir mi jàmm mujj, Assane Mesra?
Waaw, mbir mi moom jàmm munu cee am.
Jàmm munu cee Lu tax?
am. Ndax jàmm it mënut a am fu dëgg amul.
C'est-à-dire kon mbir mi du dëgg. Dafa amul dëgg.
Non, mbir mi maam ni mu demee, xam nga maa ngi dégg sax nga ni Ousmane nee na ensemble ba léegi mi ngi maanaam ndax niñ ko muree. Maam ni ñu daan muree ay moroomam, noonu lañ ko muree. Du dëgg. Nit ki nag bu fekkee sa adversaire la, xisoo wóoluwoo ko, mënoo ko wóolu si àdduna. Ak nu mu mën di def du tax nga ànd ca. Àndu ci te it mënu cee ànd, mais ni mu demee noonu rek la mënoon a demee. Ginnaaw moom nee na politique nga ci, mi ngi ci mbir mi, mënut a ñàkk a mel nii ndax politique la. Voilà, politique nag bu xisee ba dugg rek politique dugg na. Ndax da ngay gis mbir mi, man li ma gën a jaaxal, Ousmane Sonko mook Adji Sarr ñoo am problème. Léegi ñi nga xamante ni ñoo yor télé yeeg rajo yi, mënoon nañoo def ni comme CCB. Ñoom ñu ñëw toog di waxtaan ci mbir mi, mbir mi nii, mbir mi nii. Waaye il faut que ñu dem jëli ku bokk ci Ousmane Sonko, dem jëli ku bokk ci gouvernement bi, ni leen waxtaan leen ñoom ñaar. Mais ñoom ñaar, est-ce que seen problème la?
Confrontation boobu dafay am mbëkkante foofu sax. Dinaa la fàttali nga ma benn point boo xam ne xëy na noté woon naa ko, mooy gis nañu biig ci benn plateau télévision, benn partenaire u Ousmane Sonko ñu invité ko ak benn député bu bokk APR. Ñu toog, partenaire u Ousmane Sonko bi génn kaamil di waat ni du Ousmane Sonko mbir mi. Loolu nag mu nekk loo xam ne ni mbokk yi dafa doy waar trop quoi. Xëy na bugguma sax ñu tëb point bule, mais dama ko bii benn fenêtre bu may ubbi la rek. Est-ce que tamit Assane, ak li may nekk nekk yow ay xarit, ak li ñuy jige yow jige yow, nga xam ne xam nga ci man lu bëri, ma xam ci yow lu bëri, est-ce que man tey bu ma jiñoon mel ni mbir war na mën a tax yow nga jël risque dem jël kaamil di waat ni du man?
Waaw.
Ak kaamil ni mu foore.
Mën na maa waat de, mais si ay conditions laay waate. Mën na maa jël kam ma ni maa ngi waat si Yàlla ni bàcc mi ma xam, yaakaaruma ni moo def lii.
Kay, yaakaaruma ne.
Wala ma ne bàcc mi ma xam, gëm ma ni moo def lii. Loolu moom mën naa ko waat, waaye defoo ko moom. Nit moom kenn mënu koo xam. Sa doom ji nga jur sax mënoo koo xam. Nit dafa lëndëm. Li gën a lëndëm si àddina mooy nit. Te nit it day soppeeku. Ñëpp ay soppeeku. Te nit it Yàlla ni mu ko bindee, dafa bind si biir nit ki mooy juum. Xam nga nit ku dul juum amul.
Amul, dëgg la.
Nit ku dul juum amul, te nattoot day dal doomu aadama, te natt nu ne lay dalee doomu aadama.
Léegi ñàkk wuy ji Ousmane Sonko, ban problème la mën a indil Sénégal?
Ousmane Sonko
Bu ko gars yi joxoon convocation mu ni du dem, ba gars yi ñëw di ko jël si, boobaa Assane, ci sa takk rek, ban fitna la mën a indil réew mi?
Non, Ousmane Sonko moom am na problème, am na problème rek, am na problème, am na problème. Bu wujjee am na problème, bu wujjiwut am problème.
Kon léegi lan mooy solution bi?
Ah, xanaa ñu seetaan rek,
Non, seetaan mënut a Wuy ji mooy solution.
Ah, moo fi sës de. Non, su wuy jee am na problème moom. Xam nga néew ma bu mu wuy ji. Xam nga neewoon naa fi Sohaibou Diop ay jamono, ma ne bis bu jàkkaarloo, bu seeni bët ñeentee mook ñi koy àtte, ah, bu si Yàlla wisut, Yàlla defut sutura dëgg, ndax xam nga ne échec total. Échec total mooy Ousmane Sonko mii dem am dëgg si kaw gouvernement bi.
Loolu kay échec.
Échec total la.
Loolu xalaatuñ ko sax ñoom.
Voilà, loolu mooy problème.
Sonko demoon am dëgg seen kaw, kon ñoom kon.
Ousmane Sonko li muy def da ko xam bu baax a baax a baax, xam na ni bu jàkkaarloog ñii, ñii du dentu ginnaaw, ndax Macky Sall musuta buub nit te demul.
Non, moom en aucun cas.
Tànk yu mu mës a dugg yëkkati na la.
Non, en aucun cas.
Moom xam, Ousmane xam na loolu.
Ousmane Sonko moom.
Moom moo ko waxal boppam.
Pour l'instant ñi xam droit ñëpp jox nañu Ousmane Sonko dëgg, wala boog ñi ëpp ci ñi ma dégg ñu xam droit vraiment jox nañu Ousmane Sonko dëgg ni moom fi mu teg mbir mii foofa la war a tegu. Bu ñuy muri maraanu kiiraayam, dañ ko war a jaar fi mu war a jaar yëpp.
Dañ ko jaar, dañ ko jaar fi mu war a jaar.
Waaw, ñi ma dégg ñu xam droit ñëpp.
Ñi nga dégg lu ñu wax?
Nee nañu fi ñu ko war a jaar jaaruñu fa.
Maanaam?
Parce que xëy na benn procureur bi mu bindee lettre pour adresser ko président tribunal, président Assemblée nationale du moins Moustapha Niasse, X la ci def. Te ku tudd X amu fa. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la tudd.
Mais yow gis nga lettre?
Benn ci jalgat, non, gisuma ko. Gisuma ko.
Dégg nga assemblée, waa assemblée bi ñu si bokk wax ni X yi ñoom moom lañ ñu yët.
Waaw.
Ñoom wax nañ ko.
Waaw, ku mel ni Mame Diarra Fam wax na.
Mame Diarra fa mu bokk?
Mame Diarra Fam ci opposition bi la bokk.
Dama ne ndax ñu bokk ci assemblée bi, bokk ci gouvernement bi, ndax dégg nga ñu ne ñoom X lañ leen yët?
Non, ñoom nee nañ turu Ousmane Sonko lañ cité.
Voilà.
Mais xam nga ñaari, non, attends, non, ñaari version dafa am. Parce que ñi bokk ci état bi, waaw, déglu ma Assane, ñi bokk ci état bi nee nañ turu Ousmane Sonko lañ cité.
Voilà.
Ñi bokk ci parti opposition bi day jàppale Ousmane Sonko nee nañu X lañ fa, parce que ku mel ni Aïda Mbodj, dégg naa ko mu ni X la.
Voilà.
Mame Diarra Fam nee na X la. Député boobu naka la tuddati sax, xaw ma, mooy sëriñ boobu, nee na moom X la ci gis. Léegi problème bi mooy ñun mënuñu juger parce que gisoo lettre bi, man gisuma.
Voilà, xam nga ne kon boo nee nee nañu jaaruñu ko ci yoon ndax kat nangam nangam, su boobaa day xaw a doy waar. Maam bu fekkoon gis nga ko wala nga kii wala nga man ni ñee nee nañ Ousmane Sonko lañ bind, ñii nee nañ X lañ bind, léegi lan moo ci xew? Mais boo waxee noonu day mel ne kon lii nga wax nii wala ñee lañ wax.
Assane, Assemblée nationale lu ci mënti am dëgg xewu fa, amul dëgg.
mooy li wér.
Parce que benn démb presse bi rek gars yi dañ leen tere ñu dugg fa.
Non, loolu yàgg na fi.
Waaw, non, moom laa la wax ni dëgg amu fa.
Presse moom Non, mbirum
Moo tax mbirum Ousmane Sonko mii. Mbirum Ousmane Sonko mii, Ousmane Sonko fi mu teg tànkam, boo gisee sénégalais yi ñëw su nekk ci ginnaawam di ko jàppale, et c'est parce que xam nañu assemblée dafa ñàkk, dafa yàgg nekk barab boo xam ne nii pencum ndawi réew yi la, waaye amul dëgg.
Non, assemblée bi
Dëgg bariwu fa, il faut ñu oser pour wax ko. Parce que nag ni ñu muree mbaraanu kiraayu Ousmane Sonko, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon, man du ma ci sori, ndax man du ma juriste, jànguma droit, mais l'essentiel mooy yàgg nañ koo def fi ay nit ñuy taxaw di revendiquer.
Voilà.
Tey beneen bi mooy, xam naa point boobu daan ci dikk. Assane, démb gis nañ ay jigéen yu bokk ci parti Ousmane Sonko dem tëdd ci mbedd ni dañuy jàppale Ousmane Sonko, ba police fekk leen fa di leen diri, di leen yàpp ci oto. Mbokk yi, jigéen ak ni ko Yàlla terale, jigéen ak ni mu taxawaay bi mu war a am ci société bi, imaam yi jigéen yee leen jur, Ousmane Sonko mii jigéen a ko jur, ñun ñii noonu, koo fi dégg lu mu màgg-màgg, lu mu tedd tedd, jigéen a ko jur. Est-ce que jigéen yell na muy dem tëdd ci tali tax xëy na mer ci affaire politique yi tax mu dem tëdd ci tali ba police fekk ko fa di ko diri? Loolu vraiment maa ngi sensibiliser sunu yaay yi, sunu rakk yi, sunu mag yi, sunu tante yi, ñëpp maa ngi leen di sensibiliser, di leen wax ni leen loolu du seen rôle. Xam nga lan moo doon seen rôle? Ngeen takk seen digg taxaw xeexle Ousmane Sonko ci beneen fànn, mais bu dul dem nag jaaxaan ci tali, police di leen fa fekk di leen diri, di wëññi seen worma. Loolu man je suis pas d'accord personnellement. Conseil boobu dama leen ko jox. Assane, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mooy conseil bi nga leen jox rek. Voilà.
Waaw, kon loolu am na. Léegi Assane, ñu jàll ci dernier point bi. Mbokk yi, dernier point bi mooy Ousmane Sonko, conseil bi yow yaa ko moom, yow ak Macky Sall. Yow ndaw nga, yàgg ci réew mi, yaakaar naa ni impôt et domaine liggéey nga fa pendant 15 ans. Foo toll da ngay def déclaration ni ñëw leen vérifier ma, fukki dërëm du ngeen ko génne ci man. Loolu li tax réew mi gën laa naw ci la bokk. Man personnellement ku la naw laa, te réew mi it ku la fi nawut, même ñii nga xam ne say wujju lañu sax naw nañu la, ndax xam nañ ci yow ak njub. Mais nag liñ leen di ñaan mooy sunu réew mi bu leen ko taal. Macky Sall, yow it liñ lay ñaan, président Macky Sall, liñ leen di ñaan mooy sunu réew mi bu leen ko taal. Ndax Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñaari citoyens yu am problème, kii porté ko plainte, kii war a dem wuy ji. Vraiment keneen mën na ci bañ a dugg, keneen amu ci yoon, justice bi dong moo ci am yoon, atte leen, ki am dëgg ñu jox ko dëgg. Mais nag ñaari citoyens yu am problème, kenn ki porté plainte kenn ki, ay chars de combat di wàcc ak taali pono di ci am ak, vraiment ça c'est honte, dafa ñaaw. Kon Sonko, maa ngi lay ñaan nga sensibiliser kuy sa nit, Te topp sa ginnaaw, nga dalal leen te wax ni réew mi Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Suñu li mag ñi liggéey nañ fi loo xam ne nii ngalla buñ ko yàq. Président Macky, yow it ku jiitu dëgg-dëgg, ki nekk sa ginnaaw moo la mën a wax sa ginnaaw gi rëy na kat. Bu la Ablaye Wade defoon nii nga bëgg a def Sonko, bu la ko Ablaye Wade defoon, fii nga toog doo fi toog. Il faut nga xam loolu. Tey yàgg yàgg di nga fi follee ko. Ousmane Sonko mi li nga bëgg rek la bëgg, falu la bëgg, mais mu ngi koy jaar ci logique bi nag. Kon yow, conseil bi ñu lay jox mooy na nga delloo sa xel 2008, 2009 bi la Ablaye Wade di dàq Assemblée nationale, Sénégalais yëpp merle la ba ñëw 2012 ñu fal la. Na nga delloo sa xel te xam ne siège bi nga toog moom la sa moroom yi bëgg. Assane, lan ngay wax ci li ma wax nii, conseil yi ma wax ñu tëj?
Ah, li nga wax kay am na solo lool. Yow kay wax nga lépp.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Conseil bu ma doon jox la, xëy na tuuti naa ci sax di jox Sonko conseiller, tuuti naa di jox Macky Sall conseiller, waaye ki war a gën a muñ, ki war a gën a yërëm Sénégalais yi, ki war a gën a xam ni Sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam, dañ ko wóoloon ba fal ko, mooy président Macky Sall. Il faut nga xam nag Sénégalais yi dañ laa yërëm ba fal la, ndax yow yërëm lañ la fale de. Mag Ablaye Wade dalaa dàq ndax problème mu Karim. Ah kay, il faut ñu wax ko. Ablaye da ko dàq Assemblée nationale, Sénégalais yëpp mer la ko. Moustapha Cissé Lo génn fi naan ba boo ko laalee, boo ko laalee. Sénégalais yëpp mer. 2012 ñëw, gis nga ni nga def Ablaye Wade, nga folli ko. Sénégalais yi votel la, nga falu. 2019 ñëw, ñu votelaat la, nga falu. Ngal la kon respectel say parole. Benn bi, beneen bi ci des mooy ngal la opposition bi jox leen cër bi ñu moom, ñoom it ñu jox la cër bi nga moom. Ousmane Sonko, yow it joxal Macky Sall cër de, parce que dégg naa président Macky foo toll da nga naan Macky Sall nii respecté wu ma nangam nangam, mais il faut yow it nga incarné benn, il faut nga incarné benn personnalité boo xam ne ni dina tax ñu mën la respecté. Mais Macky Sall daal, président Macky, wax ji yow yaa ko moom. Sunu njiit nga nag, am nañ droit un citoyen taxaw wax la sa bëgg, wax la seen bëgg-bëgg, demander leen seen bëgg-bëgg, parce que yaay sunu njiit, mu neex ñu mu naqari ñu, yaay sunu président ba 2024. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assane.
Jërëjëf.